Yéen waa PDS Family, Ababacar Diop, Touba Gouye Mbind. Mooy comme li Ablaye Wade doon wax rek ci wàllu fraude bi. Kii sama xarit la, place am laa nekk nii di leen won ñaari carte d'identité yi. Moom Ndindi la doon voté, waxul kenn na ko changer le bureau de vote, mais jékki-jékki nañ léegi nii woo ko téléphone ne ko sa carte d'identité génn na. Mu ne leen sama carte d'identité maa ngi ak moom, génn na, yor maa ngi ko yor bu yàgg. Ñu ne ko non, carte d'identité boobu nga doon voté foofu, léegi dañ laa yóbbu Touba Sourang. Touba Sourang, c'est loin de Touba, au moins 3 kilomètres de Touba. Fa lañ ko yóbbu, toxalal ko fa bureau de vote am, te waxu leen ko, defu leen ko dara. Yu mel noonu nag, boo ko defee ko nga xam ne amul doole, amul yi moyen pour wala mën a dem voté jee feneen, loolu daf koy indi problème. Yu mel noonu lañ def Touba, fraude yu mel noonu mooy li leen Ablaye Wade di wax. Macky Sall fraude daa def, fraude électorale la def, def na fraude ci élection yi ba pare. Yooyu li leen Ablaye Wade wax, Sénégal yi nanguñ koo gëm. Lépp mi ngi nii, mi ngi nii, ñaari carte d'identité yaa ngi nii. Bii Ndindi la wote, tey ñu ngi ko filmé, ñu ngi ko yóbbu Touba Sourang, te loolu dara du ci, lépp sàcc élection yi la. Lii leen Ablaye Wade di wax, Barthélémy Dias maa ngi koy gis mu di ko wax. Yii moo fi bari nag actuellement ni élection yi mi ngi nii, noonu la war a demee. Ok.